Asalaamaaleykum mbokk internet yu IYAT TV, nuyu nañ leen niñ koy defee jamono bu nekk, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen ci waxtaanu réew mi. Fi ñu koy njëkkee mooy projet bi nga xam ne mi ngi doon déroulé wu ci foofule ca Abuja, muy procès wu Ousmane Sonko di ko atte ci sooram. Ndax it bu ñu fàttalikoo ñi nga xam ne ñoom ñooy ay avocat wam, ñoom ñoo déposé woon benn requête foofule nga xam ne moom mooy cour CEDEAO. Ñu war ci am jàngatu Saa Wolof, ndaka la gisee déroulement wu procès bi. Commencé woon nañ ko keroog, waroon ko atte tey, plaidoirie yi jàll na, délibéré bi le 17 la. Saa Wolof, naka nga gisee déroulement bi? Ndax jàpp nga ne mën na favorable ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jóg ngir amoon yaakaar ci cour boobu ba dem atte ji ko fa? Boo gisee ni nga xam ne procès bi déroulé na ko, ndax yaakaar mën na ci am wala ban jàngat nga ci def?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla mu yaatal suñu dënn, leeral suñuy làmmiñ ba lees fi wax ñu mën cee jëli njariñ. Waaw, bu fekkee ne dañ ko saisir pour mu jox Ousmane Sonko dëgg, wala ñu séntu ci mu jox Ousmane Sonko dëgg, jàpp naa ne day jox Ousmane Sonko dëgg. Léegi nag mu des nan la koy joxe, parce que mënut a wax leneen lu dul jox Ousmane Sonko dëgg, parce que loolu dafa leer te ñëpp ak ñuy seetaan. Léegi mu des ndax mbir mi ni muy amee nii ci faveur Sonko la, faveur état bi. Li ma gis àtte bi mu doxee de yëpp ci faveur état bi la jëm. Xaw ma nag lu xew ba xam, parce que am naa image buñ ma wan ne juge bi fu mu Macky Sall demee jaare Côte d'Ivoire ñu ànd photo. Loolu wóoruma ba xam même jëmm ji la wala déet ak yooyu, mais bu dee loolu dafay mën a am, am na lu mu mën a expliquer. Beneen bi mooy li ñu jël keroog àtte ci bëtal ko ba bésu tay bi ci koo xam ne dañu salfaañe ay àqam ak yelleefam, mu jëm ci élection boo xam ne nit ñi départ nañ jëm parrainage. Fi ñu toll nii yaakaar naa liñ ko ëppee, liñ ko rawee ëpp na weer. Ñu taxaw kon li ñuy wax mooy daar daar, comme ni nga xamee ne àtte bi amoon ci Ziguinchor. Moo lay demee noonu. Dèjà loolu dafa doon bokk ci, parce que mënul xaar. Kon boo nekkee di tendeefal ci loo xam ne gis nga, xam nga affaire yi mi ngi jaar ci réew yu bari, ñu am ay contentieux muy ñëw ci yow di ñëw, am nga suffisamment de temps wala bu la mën a tax benn bis képp war nga ci mën a xam ndax lii yenu na maanaa wala yenul maanaa nga tranché. Gis nañ ne li mu wax keroog mooy li mu jot le dossier yi, am na benn waay boo xam ne un juge de te déggul français nangam nangam, àdduna fi mu nekk toll wees na loolu. Fii da ngay dugg ci ngi doon di amal àtte, yaa ngi toll fii di ko seetaan. Si fii nga dugg ci technologie képp mu indi la li mu la indi ci tubaab, mu indi la ko ci portugais. Amul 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 leneen. Jarut source daa mel ni ngolir gee kii de. Waaw, ñu defaraat, voilà. Pour man jarut chercher midi à 14 heures pour mën a kële mën ci jot nga daal di taxaw joxe décision. Gis nañu tey ñu taxaw tàmbali nañu àtte, mais man remarque bi may njëkk a def ci li ma jàpp man Saa Wolof ne ñàkket tëddee njaaxaanaay am na ci, mooy agence judiciaire de l'État wax na, donte ne ñoom it nag wax nañ lu bari loo xam ne sax dañuy dëggal loolu rek. Buñ ci waxee yaakaar nañ dañuy défendre l'État, mais ñu ngi ciy wane rek salfaañe gu régime bi nekk di salfaañe ak i yelleefu Ousmane Sonko. Beneen bi mooy am na fu avocat wu état bi di waxee ak agence judiciaire de l'État wax ba yeggal li mu doon wax jeexul, président bi ci boppam ne may na leen parti bu nekk 10 minutes. Waa ji tàmbali di wax, waxut 5 minutes, jeexal li mu doon wax. Ñu ne mu ne temps am jeex na, mu ne nañu jéem a xool ku mel ni avocat Moussa Félix Sow, ñu xool ba xam connecté na, ñu mën ko jël far ñu xool loolu nekkul. Mu ne léegi le camp adverse, yéen ginnaaw mayoon naa leen ku nekk 10 minutes te kii 5 minutes la mu mujj wax, 5 minutes laay wax. Loolu ban àtte moo jox? Yow xas nga dogal ne ku nekk 10 minutes, ke 10 minutes am mënu waxu ci une minute, affaire am la. Keneen ki buy jël bàyyi ko 10 minutes yooyu moom nga xas joxe ba pare. Comme ni nga xamee ne moom la juge Sabassy Faye defoon, dafa ne ñaari cour yëpp jël leen temps, am ngeen suffisamment temps. Bi ñuy amee requête mu joxaat ñi 15, ne leen en tout cas lu ngeen wax moom la ñee di waxaat, ñee wax ba pare. Léegi yow bu fekkoon Clédor dafa wax, ma jox la exemple, bu doon Ciré Clédor dafa wax 10 minutes wala Juan Branco, buñ paree avocat état bi wax 5 minutes, day waxaat ñee récupéré waat seen 5 minutes yi ñu jot a wax. Pour nga xam rek maanaam àtte bu jaar yoon. Dëgg la, ñoom ñoo jàngi, ñoo xam, mais ñun ñi ñuy àtte ci suñu tur, parce que bu dee xaw ma li CEDEAO, mais Sénégal fii moom dañ ne nul n'est censé ignorer la loi. Foofu am na lu gën a graaw.
Juan Branco war a àddu, mu ne ko deet, xaaral, maître Ciré Clédor Ly mi ngi bëgg wax en premier. Kenn ne ko kon benn ligne rek laay wax. Wax maa ko chronométré, 19 secondes la wax. Daaneel jox Juan, mu ne ko Juan gaawal, 5 minutes ngeen amoon, kii wax na 2 minutes. Juge bi waxul dëgg foofu noonu moom, damay persister. Juge bi li mu wax foofu waxul dëgg. Ciré Clédor Ly waxul 2 minutes ba muy wax Juan Branco naan ko kon 3 minutes la dese muy taxaw. 20 secondes matu ko li mu wax. Kon man lii man Saa Wolof, ah, en tout cas lii ma jël nii, xam dama ci xamee ne beneen bi mu waxaat beneen baat bi mu waree rendre verdict, mu ne la cour va essayer de faire un effort pour travailler, daal di xaw a layaam layaam yi, daal ne si le 18 novembre on préfère que la cour fera tout, daal ne ça dépend de volonté de Dieu. Maanaam kon même le 18 boobu mu wax sax te mujj nekk le 17, bu ko neexee mu yokk loolu moom temps la moom bu ko. Déedéet, non, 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 maanaam bon, xam nga tey suñ la waxee nga ne maanaam de da noo ne si jëla nangam wala nangam, mais ni mu ci taxawee ne ça dépend de volonté de Dieu, muy lu ma mën a nangu mooy yaa ngi mel na ni mi ngi bàyyi xel que mën na sax teg benn buruxlu boo xam ne mënoon na ko yokkaat au lieu mu ne le 18 boobu daal ñëwaat le 26. Pour man acte yi mu teg te man ma jàpp ne tëddeewul njaaxa, loolu man la concerné. Non, du question de leer na naññ kay ci ne maanaam ñee luy nekk ci seen faveur doxu ci, parce que bu doon question de temps, parce que problème mooy dafa am ko ñu téye ay àqam, am ñu muy jongonteel, kooku ñi muy jongonteel rawee nañ ko weer. Kon looy def ci kooku dafa war a gaaw, moo xam da ngay wax ci sooram lu koy wane ne du ko am wala da koy am, daa war a gaaw nit ñi xam. Mais layaam layaam ji pour bëtal ko mooy man dama ci gis ne mënut a joxe leneen lu may jox Ousmane Sonko ay àqam, wane ne état du Sénégal moo ko tooñ. Man loolu dama ko gis parce que amul feneen fu muy jaar. Sinon bu doon leneen la mooy loolu. Mais def na tout, même bu keroog bi moo Juan Branco gis nga taxaw bëgg ko naan ko da ngaa xamadi wala da ngaa réew wala nangam, waxal droit rek coow li ne fa.
Même avocat état bi ñu wax ko ne ko yow amuloo capacité wu pour mën a àtte mbir mi tamit.
Donc déedéet, xam nga liñ ko wax mooy su fekkee ne à l'affaire interne ñi ngi àtte, ñii ñi ngi dem taxaw, bu fekkee ne loolu moom moo am soxlawul. Non, non, ñi ngi àtte, mais dafa am lu ñu xañ. Déedéet, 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 dañu àtte, juge joxe ne diw indi leen ko ci biir te exécuté wuñ ko, te loolu buñ ko amee day sooxeel liggéey bi ci CEDEAO, parce que li tax CEDEAO di am ay coup d'état, am ko Guinée, am ko Mali, am ko Niger, am ko Burkina, parce que jaay doole yi moo tax loolu di am. Te loolu bu continuer di am, nañu toogaat, danañ wàññiwaat yeneen coup d'état, yeneen coup d'état. Kon déjà syndicat des chefs de l'état yi déjà échoué na, muy CEDEAO ci, mais cour bi fi nekk war a doxal yoon it mi ngi échoué, parce que buñ doon def seen liggéey, bépp coup d'état institutionnel dañ koy dénoncer. Bu coup d'état institutionnel amul, coup d'état militaire du am. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Xam nga man, gis nga man damay bëgg mbir mi bu nekkee dëgg nañ ko ñeme di ko wax, parce que nag dafa am lu ñu Afrique dafa am loo xam ne moo ñu tardel boobu ba léegi. Xam nga lii xalaatoo Union européenne mu fay am. Kon ñun lan la ñu war a gëne? Ay nit lañ ñuy ay nit, mais bu ñu amee ay juge dañu war a veiller à ce que Afrique di doxal yoon, comme ça coup d'état du am. Coup d'état baaxut, mais coup d'état institutionnel moo gën a bon te moom mooy indi bële. Te sénégalais yi ñun bu dee li ñu concerné lii, gis naa avocat bi li mu wax fàttali, mais lépp lu muy wax ci démocratie Sénégal, Abdou Diouf la koy delloo ak Abdoulaye Wade. Kanatil avec Macky Sall? Kon moom ci boppam xam na ne en âme et conscience Macky Sall nekkul ci état de droit. Moom buy jaay démocratie Sénégal, ñoom muy agent judiciaire de l'état wala muy son avocat wala ku mën a nekk, bu ñuy wax dañ fiy jéggi Macky Sall dem ci Abdoulaye Wade, dem ci Abdou Diouf. Kon ñooñu ay garmi lañ.
Mais bu ñuy ñoom nag bu ñuy défendre état de droit jamono bii, contexte bi ñu nekk, Macky Sall fi nekk, kon mën nañu wax ne ci magistère Macky Sall.
Mais duñ ko Duñ ko tudd. Waa nee na procès politique.
Dégg nañ ko sax muy wax ne amul sax détenu politique amul Sénégal.
Waaw, loolu fen la. Loolu bu ko waxee day fen. Détenu politique moom, wax dëgg Yàlla, Bassirou Diomaye Faye rek détenu politique la. Loolu mooy dëgg. En tout cas détenu politique la woon ca laata ñuy jëlaat dossier yi di ko fa teg. Loolu moom leeroon na. Falla Fleur Détenu politique la. Ba àtteem bu njëkk bee xanaa liñ ko tegaat 2 weer li bu la neexee ñu discuter ci.
Cas bi dañ ko jàppee détenu politique, ñoom ñu jàppee ko.
Waa déet, non, xaw ma liñ man, xam nga man Saa Wolof lan laa gëm. Man li ma jàpp ne mooy dëgg, loolu laay wax. Léegi nag nit ñi moom nañu andi ñoom liñ jàpp ne mooy dëgg. En tout cas benn dëgg may am, soit ma fen wala ñu fen, te jàpp naa ne fenu ma. Loolu mooy wax ji, voilà.
Mais yow, ci ni ñu waxee défendre gi ñuy défendre état de droit, da nga jàpp ne Macky Sall moom ak yi nga xam ne moom la nekk di posé, déggoon nañ ko mi def déclaré ne du nekk candidat, daw def tout pour dëggal li nga xam ne moom mooy àtte yi justice bi àtte. Yow da nga jàpp ne taxawul ci loolu kon?
Ah déet, yaa ne da nga veiller à ce que décision justice yi ñu respecté ko. Juge joxe décision, respecté woo ko, loolu wuute na ak dëgg. La may wax ñee moom xaj na mënu ma ko wax Macky Sall, parce que mu ngi mel ni sama baay laay waxal ak yooyu, mais danaa ko jox ak kii li mu wax méngoo wut ak dëgg, méngoo wut ak li mu waxoon, pour jox koy teggin tuuti.
Fekkee ne Macky Sall ngay wax, mais tamit DG moom moo def li mu moom tamit, est-ce que li muy def moom nañu jël lépp rek?
Non, DGE moom dafa outrepasser ses prérogatives. Parce que bu ko Macky Sall woowoon ne ko reyal ma Saa Wolof, est-ce que daf may rey? Xam nga moo ko tey. Da ngaa jàng, Macky Sall jàng, nga nekk foo xam ne nii dañ laa wax ne lii nga war a def, defoo loolu. Ku la ko mën a def loo un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Loolu Thiendella Fall moom la ko gën a xam, rawatina koo xam ne ñu ngi lay tudd di tudd ceddo, ñu ngi lay tudd di tudd garmi, ñu ngi lay tudd di tudd ay dammeel ak i teeñ, ngay def lu xeebu lii. Yow koo xam ne buñ dellu woon ca démb war a moomaate, boo ko moomu du la moom. Bu amee kenn kuy jàpp moromam di jaay, yow doo ci bokk, yow duñ la jaay. Yow waxante dëgg li fi ne. Man li ma gën a metti, le fait que ku tudd Thiendella Fall di def lii, wala Ismaïla Madior Fall, maanaam loolu man ni ma naqaree ci àdduna. Non, maanaam waaw, non, déedéet, non, mais déedéet, mais dafa am foo xam ne boo fa bokkee, donte nag wax dëgg Yàlla am ci Kajoor am na fi buur daaw dem ba xureejo kuli bu def nangam ñu des ko, mais du tee ku ñuy tudd di tudd garmi. Man garmi buñ ko teralee dama ciy bég. Moo tax kuñ war a nekk garmi buñ la nit ñi nag, bon, xañ na am na feneen wuy dana jur xatax, xaj na looloo tax, mais danaa ci wax sama naqar. Naqari na ma ñàkk a jaar yoon gi mu ñàkk a jaar yoon, mais fi mu bokk ba pare def lii moo ma gën a metti.
Tey ci biir àtte bi gis nañu tamit ki nga xam ne moom mooy juge bi. Biir àtte bi yaa ngi wax léegi ne impartialité bi, le fait que mu jox kii 10 minutes, jox kee de da koy comparer ak Sabassy Faye. Mais tamit est-ce que mënuñu nangu que ne moom juge bi bu joxee ñee 10 minutes, ñoom waxuñu lu mat 5 minutes, est-ce que bu boobaa su fekkee ne mënuñu ko nangul mu wàññi 5 minutes?
Déedéet, xam nga déedéet, da ngaa jël dogal.
Parce que ñoom ñaar ñëpp.
Déedéet, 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 non, xam nga lu xew. Kii day wax déjà warul woon a joxe, parce que avocat état bi moom am na temps, su waxut farata ba temps biñ ko jox jeex, affaire am la. Mais damaa gis foofu juge bi da ne ko dolli naa la nangam 10 minutes, yéene tamit dolli naa leen 10 minutes.
Parce que da doon argumenté te pareegul woon.
Non, waaw, te par déedéet, argumenté te pareegul. Bu fekkee ne dafaa ñëw joxe temps, temps biñ la jox su jeexee jeex na. Juan Branco am na bi mu njëkkee wax ba temps am di continuer, dafa wax ne ko temps bi jeex na. Man li ma dund ngeen jàkkaarloog ma jàkkaarloog moom, moom laa leen wax. En tout cas gis nañu loolu, mais bi kee defee loolu di at di wax di plaider ba temps am jeex, daf ne pour wane na daa maanu yee yaay da ne ku nekk doole naa la 10 minutes. Moom mu wax ba yàppam saf ñeex te convaincre kenn, moom xam ne ne mënta convaincre sax, 5 minutes yi épuisé wu ko, mu daal ne ñee nag comme kii wax na mayoon naa leen ku ne 10 minutes te kii 5 minutes la wax, léegi 5 minutes ngeen di wax. Loolu du dëgg, loolu du àtte bu jaar ci yoon. Dèjà loolu rek jalgati la.
Li état Sénégal, su ma nee état Sénégal mooy agence judiciaire de l'état, dégg nañu mu wax ko ak avocat bi défendre ko que ni procès bi dañ ko bëgg a jàppe procès politique, mais sore na ak procès politique, ndax citoyen la bu am problème ak yoon, moom la ñu nekk di àtte, tandis que ñeneen ñi nga xam ne mooy beneen camp bi dañu gis seeni argument yëpp ci politique, parce que jamono bu ne dañuy dégg ñuy wax affaire bi électoral, dañu war a gaawal affaire yi ndax élection yi nangam naa te xeet yooyu, àtte bi du mbirum politique loolu tamit.
Jamono bi ñuy waxee rek fenloo na ko, jamono bi ñu nekk di àddoo rek li nekk di xew weddiloo na ko. Dama sànq sax da nga wax DG dafa ñëw moom it duural Cour suprême.
Ci dossier bi, décision bi mu joxe woon fii mooy bi avocat de l'État waxee ne carrément lii président dangereux la, parce que buñ naree bàyyi administration muy def lii, far juge bi ñëw wax ne nag daanaka nangu lim nangu, waaye daal ne DG wax nañ dëgg, parce que bu fekkee ne dañuy bàyyi ku mën a nekk rek daal di ñëw nekk déposé, bu étranger déposé woon wala nangam mu bañ a am vérification, kon nekk ja teg na ko ci yoon. Le fait que muy vérifier, dafa wax li war a nekk waaye waxul li mën a nekk. Xam nga loi suñ ko tëggee, lu la loi terewut nangul na la ko. Loolu muy wax ba viser étranger, mais dama lay wax ne la foofu juge bi daf ne en attendant ngeen ni vider seen contentieux bi ngeen nekk. Léegi kee daal di ñëw daal di wane ne moom DGE sukkandiku ci mooy ñaareel bi yoon daal ne Cour suprême sax daf leen a jox dëgg, parce que dafa wane ne ñoom le fait que ñu kii ñoo nekk ci dëgg. Déedéet, waxewu ko noonu. Moo tax foofu sax man Cour suprême li mu lay wi mu indi, xam nga tey ñun ñëpp xam nañ ne bu dee xel mu rafet, xam nañu ne nii ñu defee DGE ba nga xam ne amul contrôle du yoon. Mais loolu Macky Sall la, moom mi yàkkamti teg parrainage ba pare teg filtre daal di jóg te wutut cëslaay yoo xam ne, xam nga tey boo demee dañ la wax ne tout Sénégalais maanaam am na droit dem bu fekkee ne am na âge de vote, nekk exclusivement nationalité sénégalais, am nga droit dem xëccoo ji. Bi mu ci bëggee génne Karim Wade, lan la ci dolli? Yóbbu ko assemblée, tout sénégalais électeur. Voilà. Léegi nag lii nga xam ne moom la Cour suprême joxe woon verdict, su fekkoon ne Macky Sall dafa dem ñu ca loi ba ñu tëggaale ko ñu mu judduwaale ci. Ku nekk contumace duñ ko jox. Bu boobaa bu Ousmane Sonko nekkee compte, bu nekkee contumace laa de, waroo koo jox. Mais problème mooy bu mu Ousmane Sonko nekkoon contumace sax da nga ko war a jox dossier. Ab Mauritanien bu ñëwoon fii ci élection sénégalais yi ñëw ne damay jël fiche parrainage DGE ba maa bëgg a bokk ci élection yi, da nga ko war a jox. Waaw, parce que lu la loi bi terewul mën na la ko may na la ko. Donte na nag yow ak man ak suprême, Cour suprême, même Ousmane Sonko en personne ak Sénégal, même Mauritaniens yi sax xam nañu ne waruñoo mën a bokk ci élection Sénégal. Mais Macky Sall, pour ma won la ak cuune, maanaam bu ñuy légiférer, maanaam buy teg loi, du ci xool li mën a nekk ak lu mu ci war a def ak wala nangam ak nangam, tëgg ko tëggin woo xam ne day mucc ayib. Xoolal ba Abdoulaye di tëggee Sénat, dossier Sénat bi, lan nga ci mën a am loo mën a joxañ baaraam Sénat? Parce que jox na ko autonomie. Xool nañu loi yi nga yi ci war a ànd yëpp def ko ci. Noonu la un bon chef de l'État di def. Doo xool politiquement lan nga ci am wala nangam, da ngay xool avenir u Sénégal. Mais lii Macky Sall da ko def même pas 10 ans, gis nga fi mu ñu andi.
Damay duggaale ci mbiru.
Maanaam pour ma won la ne maanaam booy fal njiitu réew mu baax muy xool li arrangé Sénégal, loolu la. Li ma wax dafa leer. Même gis naa Maître Doudou Ndoye waxee noonu. Gis nga layam layam ji la nit ñi war a bàyyi di wur wax li war a nekk. Déedéet, li mën a nekk lañ war a wax, moom lañ leen laaj. Xam nga dafa leer, li mën a ne ak li war a ne leneen la. Xam naa.
Déet, la moo différencier li war a nekk ak lu mën a ne.
Voilà, Maître Doudou Ndoye, xam nga moom dafa jàng droit ba pare dégg wolof. Di magum wolof ni ma ko doonee. Ñooy wax man ak yow. Maanaam pour ma wax la. Maanaam wax li war a ne. Xam nga li la Yàlla. Li moo war a ne, maanaam Mauritanien warut a ñëw fii di laaj fiis wala di nangam. Gone gu am 15 at warut a dem di laaj fiis pour candidater. Xam nga loolu moo war a ne. Mooy li war a ne. Waaye li mën a ne waxu ko, wala li mënta ne waxu ko. Loolu newul ci loi bi mu ne Mauritanien, maanaam loi bi waxul ne Mauritanien mënut a ñëw laaj fiis.
Waaw, maanaam mën naa nekk waaye wërta ne.
Voilà, waaye bu warta nekk nag da ngay fexe ba mu war. Yow da ngay fexe ba mu war, yoonal ko ba mu nekk ci biir ndeyu àtte ji wala mu nekk ci code électoral bi. Loolu laay wax.
Yaa ngi wax Sénat léegi, di wax Abdoulaye Wade da ko fi tegoon. Sénat boobu am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko fan yële wala bind na fan yële. Ñu gis ne loolu sax avocat yi nga xam ne ñoom ñooy avocat Ousmane Sonko yi, ñoom ñi ngi ci doon avantage wu, waaye agence judiciaire de l'État bi mu ñëwee dafa weddi loolu ba mu set. Nee na Sénat prononcé wul ci mbir moomu, waxut li nga xam ne moom la avocat yi wax ne dafa génne benn note pour avantager Ousmane Sonko pour ñu mën ko jox fiche de parrainage. Loolu agence judiciaire de l'État weddi na ko ci procès
bi. Moom dama yaakaar ne daa jàppoon ne Sénégalais yi seetaanuñu. Xam nga mi ngi wax bay wax contre vérité. Contre vérité mooy ay fen wala wax lu dul dëgg. Bu amee ku dul wax lu dul dëgg moom la. Nit ñëpp xam nañu problème bi mooy lu tax ba pare mu wax ne waa seen délai jeex. Kañ la seen délai jeexoon?
Doudou Ndir kañ la délai jeexoon? 2012 bi Macky Sall prêter serment.
Mu ne seen mandat jeex na De.
Dama ne Macky Sall bi mu prêter serment ba pare, Doudou Ndir waratul woon a nekk ci Sénat bi. Waaw, mais ma ngi ko fa bàyyi. Waroon na ko dindi bu yàgg, mais fi mu ko dindee la ko war a dindee, parce que en plein période électorale. Parce que xam nga kenn ku nekk kañ ngay dugg ci élection yi.
Ba pare ñu jël décision bu ko avantage wul.
Bu dee Sénat, xam nga kañ la commencé dugg ci élection yi moom? Ba ñu tàmbalee bindu ca mbindu mu njëkk ma. Ba keroog ñuy jëbal ñu ree fii néggandiku yi wett gi, maanaam élection jongante gi, maanaam inscription yi bi mu dooree ba keroog proclamation provisoire ca lay taxaw. Te kon mi ngi ci pleine élection jamono yi. Mi ngi ci plein ba pare nga dem dindi fay nit. Déjà loolu du yoon. Beneen bi mooy dafa am lu loi bi may Sénat, mooy war na laa digal nga def. Boo defutit, waxuma sax muy dindi la, waaye wala defal ko boppam, waaye sañ na laa topp ci yoon. Kon loolu mu wax moom te mu nekk suñu kii, moom magistrat la. Xam na droit ba pare wax lu du dëgg. Bu amee kuy wax lu du dëgg mooma.
Tey décision bi nga xam ne Macky Sall jël na ko, jëlee fi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci Sénat, indiwaat fa ñeneen ñu bees. Décision boobu boo mu ko doon jàngatal, ak tamit tête yi nga xam ne jëlee nañ leen fa ak ñeneen ñu bees ñi nga Ablaye Sylla ak ñi mu àndal, ñeneen ñi nga xam ne indiwaat nañ leen fa, dañuy wax ne sax Ablaye Sylla moom ba tey mi ngi ci Conseil constitutionnel, jàngat.
Xam nga, boo ko bëggee gàttal, jàngat bi gën a gàtt mooy maa tey su leen naqaree ngeen faj ko, su leen naqaree ma continuer di def nangam ak nangam ba teg fi ki ma fi bëgg a teg ak na ma ko fi bëgg a tege, wala ma puus ko sax ñëwaat man ne far bokk naa, wala sax ngeen jéem koo faj, ma am occasion
Puusaale ko.
Puusaale ko, wala ba nangam ma ne far naa bokk sax ndax nangam ak nangam. Loolu moo fi nekk. Mais nag se trompe lourdement. Sénégal gii mu nekk di foyee nii, da ko xamut. Maanaam gis nga yu mel nii te nit ñaa ngi koy lemtu rek. Ñi jàppoon ne Ousmane Sonko nekkul ci dëgg wala ñu contrôle Ousmane Sonko te nga xam ne dañu animé wu de bonne foi, ñooñu ndànk-ndànk ñi ngi commencé naan ay la yéwén, lii mooy dëgg. Xam man ci ñooñu laa bokk. Man mii yi wax ak yow rek, ci ñooñu laa bokk. Sonko nekkul woon nit ku ma neex. Mën naa ne sax daf ma soofoon ba 2017. Mais donte na nag foofu teel naa faa jógee, parce que 2018 rek fekk na Sonko commencé maa neex. Ba ma voteel ko malgré. Mais même bi ma voteelee Sonko ba pare, ba 2020, soo ma yóbbu woon biir Pastef, nga ne ma tànn fa candidat bu war a jiite Sénégal, Sonko ci biir Pastef du woon nekk sama troisième, bon, du nekk sama deuxième, du woon nekk sama troisième fois soit sax bokk, parce que peut-être quatrième soit lay nekk biir Pastef laa la wax de. Danaa tànn ñett doo ko toonu Sonko. Te bari woon naay morom yu toll fa, waaye amoon na ñeneen ñoo xam ne sax dañu contre Sonko, jëmmam neexu leen far. Te ñooñu man xam naa ci dara, parce que man ak nit ñi ñooy saafonte ak yu demee noonu. Dama koy wax. Mais demoon naa ba waxuma la loolu ci biir Pastef, mais ba ma yóbboon sur le plan yeneen parti yëpp nga dugal ci, peut-être Sonko sama ay dixième choix lay nekk wala du ko nekk.
Ci yeneen parti yooyu noonu.
Boo ci boolee ñëpp. Pourtant dem na ba mooy nekk sama première choix fi mu ne nii may wax ak yow. Te loolu wan gu ma Macky Sall di wan nit ñi seenu ñàkk jom wala seenu ñàkk fit, parce que lii xew nii, même les autres waroon nañ ci am taxawaay bu leer. Defuñ ko, dañu waaf. Loolu daf may gën a wan ne ma kon ay la yéwén mooy Sonko rek la réew mi jaral ñàq. Te ndegam ñàq du réer borom, kon ñàq warta sang ku dul borom. Man ceddo la, loolu mooy mbir mi. Kon léegi loolu yëfi maa tay la. Li tax may wax ne na moytu, dama koy yebal ci jenn maamam ji ju mu bokkal sant, xaw may bokk lañ, xaw ma ku ñuy wax Xaadi Njaay Sàll.
Xaadi Njaay Sàll.
Ab xaadi la woon ca Fuuta, Gede la dëkkoon. Mais xarañoon ni mu xarañe woon ci wàllu yoon, maanaam jurisprudence islamique. Moo taxoon Kajoor lu gaa yi bari di umpale ba jël ceddo yi def leen ay ate wala nangam nangam yu dem, donte ne ceddo day nekk ate ah. Day nekk nangama, parce que boo ñuy wax sax jëmmi ceddo lu leen xaal pulaar yi tudde la. Mais dinañ ci ñëw bu débat bi. Kooku yenn dossiers yu mag yi, ab Kajoor amoon nay xaadi. Maanaam boo xoolee ku mel ni Lat Joor rek, bi mu nekkee Damel Teeñ, Maam Mor Anta Sali bokk na ci xaadi yi koy atteel, xaadi ma Jaxate kala ak yooyu. Mais ci kii ma lay wax nii.
Kii ma lay wax nii, xaadi bi ma lay wax nii, mi ngi fekkante naag ku ñuy wax Biram Yaasin, fekkanteeg Mafali Gueye, fekkanteeg Déthié Maram. Bi Biram Yaasin faatoo, moo doon doomi nday Yaasin Buubu Linguère. Mais Yaasin Buubu dafa mayoon xaadi boobu doomam ku ñuy wax Anta mu yooyu. Léegi nag bi Biram Yaasin faatoo, Déthié Maram remplacé ko. Déthié Maram da koo remplacé, rikki ndomb ak tànku Yaasin Buubu, fal nday boppam Linguère. Maram. Ah, Linguère Yaasin Buubu loolu naqari ko, mu yónnee dem gis xaadi bi. Comme maanaam amoon gorom la woon, daal di koy ñaan, te dafa bëri woon ay donga. Te Yaasin Buubu it amoon na xare, maam amoon na armée. Ñoom ñaar ñu ànd ñëw xeex Déthié Maram ba faat ko. Maanaam déjà juge bi foofu outrepassé na ses prérogatives, parce que dañ laa jugé woo, yow nga dem ba jël nekk parti war ba far di takk xare di xeex. Ñu noppi, moom mu bëgg a falu. Te alors Kajoor dañ ko constitution bi dafa am voilà, constitution bi dafa da ko bokkul ci ñi war a falu.
moom juge bi, moom juge
Parce que constitution bi dafa am ñu fa war a falu ak ñu fa warut falu. Yaasin boobu xamal ko loolu, mu doog a nangu ñu fal ma faa liggéey. Mais ndekete moom bàyyiwut lim jàppoon, ay dongaam ñëw rey ma faali. Ñu wax ci seeni wax, ñu ne Mafaali daa mandi, ñu rey ko. Amee xanaa àtte l'islam boobu moom gën a juunu ki mandi kay da nga ko war a teg duma ko 80 yar. Waaye mu ne mu rey ko. Léegi nag Yaasin boobu mënul digérer loolu, yónnee ca Saalum. Buur Saalum buñ doon wax ma xureeja jooja Juuf. Mais kooku doomi Maajoor Fatim Ngool lañ, mi jur Yaasin, mi jur Biram Yaasin. Biram Yaasin mu am koog Yaasin boobu. Waaye ba ko baayam Daaw Demba doon jaay doole it, pour ma wax même Daaw Demba it nekk na fi président fii Kajoor, di def lu bon, ñu destitué ko. Waaye moom laata ñu koy des, dafa bi muy jaay doole dafa bokkoon ci lu mu doon jaay doole ba Maajoor Fatim Ngool lañ moom exilé woon dem Saalum. Bi exilé dem Saalum nag, buur Saalum boobu may ko fa doomam ju ñuy wax Jooja Juuf. Mu am ci ak moom ma xureeja Jooja Juuf. Bi lii amee nag, Yaasin boobu ca la yónnee daal ne na daal di ñëw, xam ne nguur gi fi ñu toll nii amu fi ku war a mën a jàmmoorloo kee, te ci moom la gën a yell ni kii. Moom ci la ñëw xeex ak Xaadi Njaay Sàll, faat ko, daal di toog nekk pour la première fois ci histoire, nekk buur Saalum, nekk dammel, nekk teeñ.
Wala ñett yëpp.
Ñetti ndomba tànk yëpp. Kooku benn la ci outrepasser say prérogative. Wax naa la Daaw Demba Xureeja Kuli mi nga xam ne moo fi nekk ba xëyoon jaay doole, ñu destitué ko. Bañ deret tuuru moo tax ñu destitué ko, mais mënoon nañ ko rey ni mu daan reyee nit ñi wala di leen sonal. Mais dañ ko destitué. Loolu nag Sonko tolloon na fa ak Ousmane Sonko, Macky Sall 2021 bi ñu taxawee nit ñi naan ay ñiy wax dox dem pale wala nangam, lan la leen wax?
waaw.
Su ngeen defee nangam, armée mën naa jël Réew mi.
réew mi.
Te buñ ko jëlee duñu xam li ciy topp. Donte man jàpp naa ne armée sénégalaise seen républicain bi ñu républicain, suñu waxoon bañ jël réew mi, dañuy organiser ay élections yu transparent, nit ñi ñëwaat. Pour man loolu laa gëm. Parce que l'histoire moo ma ko jox. Waaye ma romb foofu Daaw Demba Xureeja Kuli, romb foofu ba tey Xaadi Njaay Sàll. Waaye ma ñëwal la ba ci ku ñuy wax ma Koddu teeñ la woon ci Bawal. Bi mu ñëwee ba tàmbalee def lu dul noonu, waa Bawal dañ koo destitué. Mu ñëw Kajoor, nijaayam fat ko, may ko Ngóone Latiir mi jur Lat Joor. Mu am cee Ngóone Birima, Ngóone Latiir. Waaye Birima moomu moom moo donn maamam jooju nekkoon ci kii bi mu daano, bi mu saayee. Birima mii sët bi moo ñëw doon. Bi mu doonnoo Birima it, baayam ja fekk dafa bi mu ñëwee Kajoor bañ làq ko, may ko fa Ngóone, daa pare feeñal fa jukkoyam daan feeñal. Ñu tas sëy bi, may Lat Joor keneen, may ko saa xewar soxna mbay, mu am ceeg moom Lat Joor. Léegi moom mu exilé dem Saalum. Waaye doomu boppam ji bi mu demee ba nekk dammel, jàmbaare lool, xare yi mu doon xeex, moom it tamit mu ñëw di jàppale doom ji, wane jikko yu rafet, waaye nekk xarekat dëgg-dëgg. Bi doomi boppam saayee Birima, lu am masta am ci l'histoire, moom Makoddu moo ñëw donn ko.
Te li Birima moo njëkk a nangul tubaab bi ligne radiographique dugg Sénégal, waaye moom bi mu toogee dana tubaab bi na dellu fa mu jógee woon. Te lii moo tax sax ñu nërmeel nguuram. Loolu beneen la. Waaye ma dem ba 1549 ca Jolof, lelli fuli fàkk moo yilifoon Kajoor, def fa la manam muy decc fa njóogu mi jur Amari, waaye yilif Bawal tegoon fa la manam Ñoxor Njaay mi nijaayi Amari ba tey ak yooyu. Waaye bi mu xëyee di jaay doole ak di nappaaje nit ñi, ay gone yi ndaw yooyu Bawol Bawol yi ki Kajoor Kajoor toll ci 700 personnes ñoo ko faat, ñoo ko wàcc.
Léegi loolu
nangu nguur gi daal di damm seen ak moomeel. Royaume Jolof tey Sénégal Jolof la doon tudd.
Léegi rapport loolu ban rapport la am ak li Macky Sall def ak
Pour wan ko ne ko réewum Sénégal mii mi ngi continuer saa su nekk mi ngi dajale. Sénégalais yaa ngi koy lemtu fa mu jëm.
Waaw.
Man saa wolof de Yàlla dogal na Macky Sall masuma ko, du ma naan masuma koo sopp parce que du ma bañ nit, mais masuma koo jublu. Xam nga man nee naa la PDS laa woon.
Waaw.
Donte ne maa ngi commencé militer dëggantaan PDS, jël seen carte 2014, mais dama doon béggee PDS ak lépp lu ci ànd. Maanaam depuis Abdoulaye laata muy falu 2000, ay xale yu tuuti lañ, tas naa meeting parti socialiste fa ma dëkk.
Waaw.
Te ñi may wax dégg nañ ko, buñ ko déggee danañ xam. Pour lépp yàggoon a bëgg PDS, mais bi PDS di régner, bu ma la nee ñaar ñi nga xam ne mosuñ maa dugg PDS, Omar Sarr la ak Macky Sall. Loolu la Yàlla dogal. Maanaam bu ma lay wax loolu mooy dugg mooy parce que damaa gis ku mel ni Ousmane Masseck Ndiaye, Modou Diagne Fada, ba ci Aliou Sow ak Issa Mbaye Samb, ñoom ñëpp dañ maa bokkoon neex, ma leen di sentir. Idriss Seck moom dama amoon ci moom complexe. Mais Macky mosuma dugg, mais ñàkk gi ma ñàkk a dugg yëpp, man ab ceddo laa, ma bëgg laa ak ma bañ laa yem ci yow. Jàmm rek laa ko yéene, te xam naa ne fii mu jëmee réew mi lii du ko jig. Fii ñu bëri mi ngi annoncé loolu.
Mais ñi nga tey bu ñu doon ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la fa jëlee ak ñi nga xam ne ñoom la fa tegaat, yow jàpp da nga jàpp que ne ñi ñu fa tegaat mën nañu def loo xam ne moom lañ mën a jàpp ne Macky Sall loolu lay xaar ci ñoom, muy ay décisions yoo xam dina favorable ak ñoom, wala boog sax wane que ni ñeeka def nañ nangam ma sanctionné leen, yéen tamit mettre leen en garde ba waral ñoom tamit duñ mën a jël benn décision bu favorable à Ousmane Sonko.
Non, Tabbu gi sax du question ñooñu jël décision sax bu favorable, parce que man jàpp naa ne jamono bii même ñooñu mu jël su ñu doon statué wu lii commencé xew léegi nii, parce que kenn ku nekk boo bonee xam nga, boo baaxee xam nga.
Waaw.
Xam nga lu baax ak lu bon. Man jàpp naa ne Doudou Ndir magistrat la.
Waaw.
Déclic li def déclic bi mu jël décision bi, saaba si fay bokk na ci ak ñi sénégalais yi def saaba si fay.
Waaw.
Parce que ñoom dañoo am ay doom, ay mag lañ, ay màggat lañ. Am ay jabar, am ay doom, am fu ñu bokk.
Waaw.
Bu demee ba jëlal Doudou Ndir yàgg naa def lu dul yoon ci mbir mi. Mais élection législative yi fi fekk am rek.
Waaw, yi passé.
Bu defoon li war a def duñ yegg si fii. Kon yàgg naa taxaw di seetaan, mais da nga dem a dem ba mu yàgg, xam nga foofu la waxkat yi, communicateur traditionnel yu baax yi. Donc man jàpp naa ne ci laa bokk, parce que li ñuy def rôle boobu ma bari na lu ma xam tey ci suñ démb, am na ñoo xam ne xamuñ ci dara lu dul taxaw di wayaan ak ñaan xaalis, te pourtant ñoo waroon a gën a xam. Ku mel ni Sala bii intellectuel bi mu doon, kenn waru ko woon a gën a xam histoire u Sénégal tey wax dëgg fam ko war a waxee ak ñam ko war a wax.
Waaw. Démb. Ah, da ngaa jàpp ne deful loolu yow?
Non, defu ko. Mais yow xam nga réew mi. Dama ne defu ko. Pour man communicateur traditionnel bu baax waroon naa taxaw di wax lu baax. Même bu la neexee bul tudd Macky, mais tuddal rek Abdoulaye Wade bi mu tollee fii lu baax li mu doon def, dana tax Macky Sall delloo si xelam, wala nga wax ko dëgg. Defuñ ko. Imaam yi di waaraate nit ñi sax àjjuma ñu julli di.
Waaw.
Jàkkay marché yi yëpp day fees ba ñu dem ci mbedd mi. Gis naa ñuy waaraate ci Palestine, muy lu ma rafet, mais Palestine ñun am nañu Palestine nu Sénégal liñ fiy nekk di def, ñaata nit ñoo fi disparaître, ñaata nit la ñu nekk di torturer ci kaso yi wala nangam nangam. Imaam yëpp ku ci am jom waroon ngay xutba, parce que loolu mooy actualité chaque fois li Macky Sall dekk di nekk di def. Bu yàggee mën naa dem, Macky Sall jullit la, loolu laa gëm, mën naa dem ba mu yedd ko, parce que sa kir fa inna zikra tanfaul muminin, loolu la ñu wax yooyu. Waaye sëriñ si nga xam ne ñu ngi recevoir Macky Sall, mais buñ ko dëkkee wax dëgg, bu yàggee mu dellu ginnaaw.
Waaw.
Kenn ku nekk ni sa responsabilité toll ci na nga toll, na la sa responsabilité toll ci réew mi. Kon lii mu def nii tey, man jàpp naa ne Ñooñu sax mën nañoo ñëw tranché ci Ousmane, mais temps bi lay gagné. Xam nga ñee bu ñu fi nekkoon tey ba nag ni jël nañuy fiis li ma jàpp jox Ousmane Sonko. Léegi nag yow jébbalaat nga ci avocat yi Ousmane Sonko yi, jébbalaat nañ Sénat pour ñoom ñu ñëw jël fiis yi joxal ko seen bopp. Léegi dindi nga leen fa, far nga leen dindi fa. Léegi ñoom buñ paree ñee bala ñuy installé wu bay toog, donte ne daf ne immédiatement tey dañoo war a tàmbali. Loolu mooy Doudou Ndir moom waratoo jaar sa, xam nga dañoo war a nekk ba prestation de serment, xam nga passation de service am.
Service, waaw.
Doudou Ndir donte ne mënoon na continuer sax di dogal le temps que ñuy def passation de service. Mais gis nga effet immédiat bi mu ci boole. Maanaam ba tey yëfu maa tey foofu. Léegi temps la mooy comme lii CEDEAO def. Waroon a délibéré depuis keroog, indi ko ba le 6, jógewaat le 6 sànni ko le 18, ne le 17, te nee na si jëla nangam nangam bu ko neexee sax puusaat ko. Loolu yëpp mënoo wax leneen lu dul droit, mais da nga fexe ba yéexal ko. Pour man délégué combat, mais problème bi mooy Macky bul fatigué ci li nga def, mënoo jaar fenn. Bu la neexoon jëlal président Sénat def ko Marème Faye Sall, vice président bi nga def ko Aliou Sall. Bu la neexoon jëlal Pape Amadou yóbbu ko conseil constitutionnel, jëlaatal rakk ji yóbbuwaat ko cour d'appel. Mënoo jaar fenn. Li may wax sénégalais yi mu gaaw mu gudd, taux de participation élection yi na yegg 85%. Ku bay ga tàggoog njaam ñi njaam baye boo nga yegg moom, rawatina sama mbokki fuutanke yi. Leer na de Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo dëkk ci di leen utiliser neddo ko bandum dëggantaan.
Non, Fuuta nag moom génn Macky Sall, Macky Sall ko moom nag.
Waa déet, noonu waaw, dama ne meddo ko bandum.
Bañ na bañ wax ne sax titre foncier la.
Li ma bëgg wax danga may ma yeggale ko quoi.
Wax ñëwal.
Neddo ko bandum certes. Sama mbokk. Soo ko bëggee, mais ku bëgg sa mbokk waroo bëgg mu dem sawara.
Déedéet.
Yorum réew war leen a teg ci yoon. Te tegoo ko ci yoon, àq jooju ëllëg bu la dalee baaxut. Ginnaaw ñun ay mbokkam lañ, fuutanke yi xañ leen ko ko. Macky Sall da ngeen ko war a dimbale ci Macky Sall. Da ngeen ko war a dimbale ci boppam, ndax saytaane mën na ko, da ngeen ko war a jëli. Beneen ba mooy nee woon na leen bingol moo loolu du noonu la ko tuddee. Doomi léttkat ba léegi léttuwu leen.
Waaw.
Bu fi doon toogaati du tax ngeen léttu. Li leen Macky Sall mënoon a rendre te man pël ku fier la. Nagab yooyu mu yor wala mu yor as xaram wala ay bëyam, fierté boobu yor ci yor sagaru mbubbam mën na koo dund ci ngor. Ba ñuy xam pël dëggantaan. Te valeur ancestrale yooyu suñ maam yi am lañ war a continuer di véhiculer. Man xam naa ci dara, sama yaay pël la.
Waaw.
Te dafa bëggoon Macky Sall ni ko ñëpp bëgge, mais après bi mu demee ba Macky doxal doxalaat dereti ngorom gi ci moom tax na mënatut a ànd ak Macky Sall. Ndax nee na Macky da ko gàccal. Te muy dëgg, lii muy def da leen di gàccal te defalu leen lenn lu ko jar. Jox kenn, permettre kenn ci yéen mu ami milliard, ñi ci des di souffrir, te loolu moom lay def ak fépp.
Pourtant am na ñuy wax waxee ay repousser élection yi de.
Non, kenn du repousser.
Ay deux deux cent ci kanam yooyu noonu.
ñooñu ñëpp li ñuy wax Lu mu def fi ñu toll nii Sénégalais yi, parce que liñ bëggoon mooy condition buy tax élection du am ba tax ñu mën ko repousser. Dama ne kii dañoo war a tàggoog moom. Li may wax mooy sama mbokki Haalpulaar yi mu jàpp.
Li Boubacar Camara wax nag.
Li mu jàpp, non, Boubacar loolu moom la engagé, moom Camara la sant xam naa. Dama ne sama mbokki fuutanke yi dañu xam ne ci ragal Yàlla lañ leen mas a xam. Ci dimbale seen mbokk ngeen mas a xam, mais ci lan ngeen war a dimbale seen mbokk? Du ci mbon, déedéet. Neddo ko bandum nit mbokkam wala fa ko wax pël wax neddo ko bandum, waaye la ngay dimbalee sa mbokk mooy ci lu baax. Suñ borom nee nañu nañuy dimbalante ci lu baax, te bu ñuy dimbalante ci noonu lu bon, te pël yi ku wax diine wax leen.
Waaw.
Ndax sama mbokk Haalpulaar yi loolu lay xaar ci yéen. Yéen a war a gën a taxaw, surtout gone yi. Kenn ku nekk na nga taxaw village ba nga nekk, na nga fa dem sécuriser vote yi na jaar yoon. Dama leen di fàttali loo xam ne 2012 man Abdoulaye laa yàgg bëgg.
Waaw.
Te daawu mu ko voteel nag. Maanaam foofu ci jamono boobu. Mais pour mu wax leen ñàkk a voté lii conséquence bi. Foofu la. Bi mu daanoo laa koy doog a voteel, mooy législatif yi njëkk. Ma dem fekk booba Cissé Lo ci digg ndënd yi. Ñëw ci foofu ñu jël sama benn bàjjen boo xam ne moo leen fa nekkal. Ñu teg benn table bu gudd dressé ko, teg fa bulletin yëpp. Yeneen candidat yi teg beneen table bu tuuti, teg fa bokk ya Benno Bokk Yaakaar saa bàjjen tim. Am ñoo xam ne ña ngi koy kiyal ca mbedd ma, booy yegg ñu ne la ba diw tiim. Sama bàjjen jooju élection yi passé rek xuloo waat nañ, chaque élection ñu xuloo, mais.
Maanaam tuutaay bi stratégie la woon daal.
Stratégie, voilà, teg foofa moom rek.
Nga xam ne boo yegsee ñu ne la ba diw tiim du ma ci jaar. Sama bàjjen boobu élection yi passé daf ma mere saaga man day lu ne def na ko. Mais comme élection yi man damaa bëgg mu jàll jaar yoon dana jaar. Bi ñu demee nag ba tàkkusaan bi lañ mu ñëw ndekete ñu yor doom ji mool yoo xam ne yëgal nañ ko xale bu jigéen bi ñëw ne ma yow yaay kii sama yaay yow. Ne ko waa da nga ne ma xamoon ne sa yaay am na doom ji moole nii danaa ko tooñ. Lu mu ma def sax noonu la. Lii bu ma xamoon ne jur na lu mel ni yow du ma def li ma def kat xam nga ko. Xam nga mais lépp fekkente waat ci ay kaf. Ma jàppaat ci loxoom ñëw ne ko ndeke yaa jur kii dégg nga ko mu ñëw di ma attaqué. Nee naa ko bu ma xamoon ne am nga doom ji mel nii xaal sama xel xalaatuñ nga wax ma ciy teg baat. Bay mais pour wala ne loolu mooy Sénégal après ñu nekkaat ci jàmm. Malgré Macky bi mu yoree dëkk bi ak léegi askan wi dañu luy jaxase askan wi rek nga fiy gis. Ay nit taxaw di saaga toute la communauté wolof, ñeneen ñu xamadi taxaw bëgg a jàpp ne pour fayu da ngaa war a saaga la communauté pulaar wala da ngaa war a saaga la communauté nangam. Déedéet, nit ki bu defee tontu ko tem yem ci moom. Man dama jiite kuréel gu ñuy wax Sàmm Sunu Mbatit. Saa yu nit ki defee yëfu xamadi Modou Fall ci mujj barki dem. Daanaka wax naa ko la mais ci moom laa ko yemale. Donte nag tuddaale naa baat bu ma doon andi ci wolof du saaga. Muy li ñuy wax naan kii xanaa téegaluñu ndeyam nangam naam di wax ne bu njëkk dañ daan jël jigéen bi di ko defal formation. Téegal mooy formé defal la formation.
Waaw, ci wolof.
Ci téeg lañ lay teg. Ak ñu dem di ko andiwaat loolu moo tax ak caay-caay rax na ci maanaam ma kii ba waxaale nangam. Dégg naa sax muy tontu aada boobu mais xam naa ne moom amul fitu adressé ma kii parce que xam na ne moo juum.
Waaw.
Yabul woon sax yab gu muy yawee aada mais maanaam mënoo tontu saa wolof parce que loolu laay jàngal gars yi. Gis nga nit ki bul booy bu la nit defee dara yamale ko ci moom. Parce que xeet wu bon ñëpp amul, xeet wu baax ñëpp amul. Foo dem am ñu baax am ñu bon. Ñi xamadi ci ñun di wolof nañ fexe ba ñu dellusiwaat à la raison wala procureur ñu fi autosaisir wala nangam ñu yar leen. Ñi xamadi réew ci pulaar noonu nañ leen def noonu, ña ko def ci séeréer noonu, bu yàggee penc mi jag. Ñun ñëpp dans l'ensemble ay nit ñu baax lañu.
Li ma bëgg a xam Li ma bëgg a xam lu tax ngay minimiser li nga xam ne moom mooy wàllum pousse élection yi te mu nekk loo xam ne ay rumeurs yu commencé jóg la tey.
Mais loolu la Macky Sall bëgg te lim bëgg waruñ ko cee fekk, waruñ ko koo may. Loolu du xel du xalaat. Man damaa waxoon Boubacar Camara, man damaa jëloon ab plan tudde ko plan Saa Wolof pour l'opposition.
Maanaam di ci discuter di wax
Seen orgueil bu leen jàppee ba nga di jàppuñ ci te loolu moo doon plan bi gën. Mooy l'opposition ñoom ci seen bopp ñu proposer ut koo xam ne dafay nekk président de transition dem ak candidat wu système bi. Man ma proposé woon te loolu boo koy proposé ku jóge ci Sonko mooy yoon parce que ñoom ñoo ëppale ci kii parce que Ablaye bañ koy def ak moom. Ñoom Landing dañoo xam ne moo leen ëpp doole ñu teg ko fi. Mais loolu dañ ko encadré nu ma ko waxee. Ma sama xel daloon ci ku mel ni Guy Marius Sagna. Mais ni ko Guy Marius Sagna defee man jàpp naa ne même Babacar Mboup bi bokk ci ñi jël fiis kenn gënu ko koo man. Babacar Mboup tey su ko ñoom ñëpp woowoon wax ko waxi gor xam naa ci moom ngor goo xam ne ne ko un an la ñu soxla pour ma taxaw rek bañ koo jox gii man gii moo ma gënal. Mais pour ma wax la ku mel ni Babacar Mboup tey nga ne ko un an la ñu soxla nga dem ñool ñoo candidat système bi xam nañ la ci ànd sàmm jikko yi li nga doon doxal di prôné xam nañ la li tax ngay ñëw di wuti candidat yëpp dañ laa déggut. Nga bëgg a ñëw wax ci élection yi pour ñu dégg la. Léegi li ñu la soxla mooy nekkal ñu président pour le gouvernement de transition pour un an. Février 2024 après février 2025 dañuy demaat élection. 6 mois lañ soxla ci yow. Nga fexe ba restaurer état de droit. Juriste yi gën a kawee ci Sénégal ak même sax di consulter sax ñi ci àdduna bi. Xool démocratie bu gën a rafet ci àdduna bi. Man sax dama doon jàpp naan système suisse. Méngale ko ak Sénégal maanaam suñ culture. Sax amal ko. Nga xam ne am na jëf yoo xam ne bu ñu koy def sax il suffit quelques signatures rek ñu statuer ci bu boobaa. Maanaam nga yóbbu Sénégal ci démocratie bu wér. 3 mois yi ci njëkk bu la neexee sax nga defaat ci maanaam ci côté justice sociale maanaam même côté njàngale mi ak yooyu yëpp mën nañ ko cee xalaataale. Mais li gën a jàmp mooy daal côté justice 6 mois yi. 3 mois yi ci des muy méngale gi. Suñu yeggee ba comme fii ñu toll nii ci année bi ñu yegg 3 mois yi des ci élection yi ku ne dem campagne. Sonko dem campagne, Bougane dem campagne, Boubacar Camara moomu dem campagne, Khalifa noonu, Karim noonu ak waa APR yi noonu. Ku gën a taxaw te bu boobaa askan wi buy tànn kenn du tànn sax bu boobaa Sonko parce que liñ koy jaay doole. Da ngay tànn Sonko parce que li ma xam. Yow Boubacar Camara bu dee yaa gën a taxaw Sonko ci communication yaa ko ëpp mën-mën. Abdourahmane Diouf noonu nga wan ko Sénégalais yi. Bu boobaa duñ tànn Sonko, yow la ñuy tànn.
Ah oui.
Sonko it moom dàbbali gën a wan Sénégalais yi ne maa gën, ndaxte toog naa 15 ans laalu ma fukki dërëm wala nangam ak nangam. Bu fekkee ne sax yow da ngaa bëgg a xas Sonko, bu la neexee nga ne ko looy wuti soo wut bote, yaa xam.
Waaw.
Booba démocratie rek. Buñ fa yeggee gii wala Babacar Mboup teg organiser élection yi transparent. Suñ paree moom day am benn titre boo xam ne sax moom sax bu doon Guy Marius Sagna sax day dem ensemble, man laay wax après nekk fa sentinelle ku mu mën a doon baax na. Mais man ñaar ñi laa tànn, Guy Marius wala Babacar Mboup, ñaar ñi laa gis. Man plan boobu laa joxoon opposition te mooy bi gën. Mais ku jàpp ne Ousmane Sonko bu génnee ci affaire fi nga amee sens, qui peut le plus peut le moins. Bu faagaagalee Ousmane Sonko, yéen ñi des da leen di wol ba mu ba ngeen nooy te kenn du yëngu. Li mooy dëgg.
Boo ñëwee ci li nga xam ne moom mooy ndaw ñi fi mu toll nii, fan yi dañu gis ni ñu sóoboo ci yoonu géej gi, ñii di exilé wu, ñii di dem Nicaragua. Xeet boobu nga xam ne phénomène bu musul am la, du ma ne buñ gëj a gis, mais bu musul am la. Daw boobu nga xam ne seen yi ñu ngi koy daw réew mi fan yi, gis nañ ki nga xam ne kuñ doon bàyyi xel la, muy Papito Kara, moom tamit mu bokkoon ci ñu doon dem ba des ci géej gi. Ban jàngat nga def ci mbir moom?
Bon, man bu ay wakkan wardee ci nangam, li ma ci xam yëpp, par respect du ma ko sax bëgg a wax. Mais daal dem gi du solution. Fallou, xamoo ne man jamono yi may wax ak yow am naa possibilité am ñaari invitation ci ñaar ñu bokk ci benn réew mi gars yi gën a bëgg a dem. Wala yu ci bokk. Muy Canada. Mais maa demut. Mu neex, xalaatal lu la neex. Man jamono yi laa jàpp ne du jamono bu ñuy wane Sénégal gannaaw. Foofu laa toll.
Waaw.
Voilà, du jamono bu ñuy wane Sénégal gannaaw. Sama dëkk bi yaa ngi fa dem barki démb.
Waaw, bëgg naa ci ñëw.
Man li tax sax ma ciy ñëw, dafa am sama benn grand boo xam ne dama séentuwul woon ci moom jëf ju ñàkk jom jooju. Parce que man jamono yi ku xalaata Daar Rahman coono yii muy dund te l'état du Sénégal teg ko ko, wala kilifa yi war a wax teg ko ko te ñëpp xam ko, soo ko mënta wax ñu ne am nga occasion yow Amadou Ba di sa xarit ba bu kuy dem di ñi ngay yebal wala ñi lay wutal parrain foofu dañ naan Amadou Ba xaritam la, ba di leen wax sax naan yéen parrainel leen ñu rek bu ngeen demee ci élection yi ci mbañ gàcce yi votel ku leen neex ndax diw nangam. Maanaam gars yi Amadou Ba dem nañ ba xeeb sax directeur yi nga xam ne wala administration bi ñuy politique loo, waaye même entrepreneur yi nga xam ne dañuy gagné ay marché fi ñu toll nii, ñooñu ñu ngi ci commencé soobu don sama grand bii ma lay wax.
Waaw.
Te grand boobu dama ko rus ba mu xam ne dama ko rus, kiñ bokk tax na ma gën ko rus, muy sëñ Seex Mbàkke Daar Rahman. Bëgg gi ma bëgg sëñ Seex, parfois damay wax naan su ma doon wax naan am na kenn ku ci xaw a jege, suñ ma ko doon wax man fu ma ko teg, man jàpp naa ne fi ma teg sëñ Seex kenn tegu ko, man loolu laa gëm. Man jàpp naa ne sëñ Seex Daar Rahman maay ki ko gën a bëgg. Mais bu ma doon am keneen ku may wax ku ma ciy teg moom xaj na, mais daf ma rusloo, daf ma bett.
Waaw.
Problème bi mooy égoïste baaxut.
Ànd ak Amadou Ba
xool sa ay kii rek, politique kenn moom ko, comme ni ma ko waxee ak rakam.
Waaw.
Parce que bi ma kii rakam ñoom ñoo xaw a maa xaw a mag tuuti. Ñoom ay classe lañ. Parce que bi ma déggee ma nit ñi ñoo ma woo ci dëkk bi ne ma ah yow day diwa ngi, ay nit a ngi ñëw naan diw la ñuy parrainel parce que Amadou Ba xaritam la. Diw ak diw yëpp wax nañ ma ko. Man maa ne leen yéen xanaa yëgu leen li réew mi jànkonteel, xanaa yëgu leen suñ doom yi dee ci gaal gi. Ñii buñ mënoon def nañ, rawatina Daaru Rahman. Xam nga yow Daaru demal nga fa sa bopp.
Effectivement.
Gis nga bassin de rétention bu njëkk bi. Ñi mu def.
Waaw.
Daa toj daaw. Bi ñuy jub màggal gi. Di seeb wuti gànnaar. Antoine Félix Diome ñëw fa mu yàqal baykat yi noor yi yenn ci ñoom ay millions. Ba Antoine Félix Diome ñëw fi ñoom ñu war a wax seen naqar, ñu baare leen ba waxuñ ba noonu la ñibbee. Daa ñibbi ci guddi gi rek bassin bi ne mbell toj jëm wetuk Saalum ga, yàqal tool yi dër yi sëñ Modou Kéemaan, sëñ Abdou Mbacke Ndaw ba sëñ Seex Daar Rahman ak waa Ndokk.
Waa Ndokk.
Yàq fa luy jege milliard parce que li ëpp ci fruits et légumes yenn yi jëm ci marché Touba fa lay jógee.
Effectivement.
Waaw, mais ñu ñëw taxaw ne danañ leen dédommager daaw ba ren kàcc kese.
Ndokk googu sax man dem naa, même tali ran-ran sax amu fa ak ni mu jegee Touba.
Non, ndokk ngay wax danaa ci ñëw. Kàcc kese.
Waaw.
Par nawet bi màggal gi fekkaat leen fi. Dégg naa sëñ Bass àddu ci.
Waaw.
Bay wax naan catastrophe naturelle.
Ma ne ko sëñ Bas, benn mooy da ngay tay taylu wala xamoo luy catastrophe naturelle. Catastrophe naturelle, nature bi moo koy def. Mais lii du jabaate nguur gu fi nekkal war fee nekkal nit ñi, nit ñëpp di fay impôt. Daaru Rahman am suufu si beeñ, amuñ ndox muñ leen sonal, nga jëlee leen ndox Touba ba fii teg ko, defaroo ko def defar bu baax. Mu toj yàqu dugg ci kër nit ñi, nga naan daanaka catastrophe naturelle. Sëñ bi, xoolaatal li ngay wax. Loolu noonu nag, dëkk bu mu am mu amul naqar ba ñëpp di ko naqarloo, boo xaritoog Amadou Ba, tooñ yi ñu état Sénégal tooñ daaw ba ren, waroon nga cay jublu. Waaye bu fekkee ne sa xaritoog Amadou Ba, marché yu ñu lay jox rek mu ci nga ko bëgg a aj.
Sa poos.
Sa poos. Loolu nag c'est égoïste, ce n'est rien de personnel nag Kandji. Kii saa wolof la, ab ceddo la. Bala nga doon xam tey ne lii bu doon nasam papa demoon di jàppale Amadou Ba. Démontré naa ko benn ba du ñaar. Sëñ Seex moom ñu seq nekk nañ fa, daayira bi ko doon wattu maa ko jiite woon. Te li ma ci neex mooy Kandji, ku dul Kandji moom ak man ak Yàlla ak sëñ Seex xamuñu lu taxoon sax ñu dem foofu. Bay dem sama jëmm ji ci la jaar. Daayira boobu taxaw naa di ko jiite, ñuy doxal organiser ci wàllu CRP yooyu. Sama papa ji may wax jóge Mbuur lu sori, ñëw ci naaju tàng bi ci rang bi, ñëw nuyu ma, am yéenay dugg. Ma ne ko demal ca rang ba. Ñu dem ba guddi jot, kenn ci ñeneen ñoo xam ne ñi ngi seq liggéey bi, baayam daaru la jóge, deful même pas 10 kilomètres, te naaju tàngul ba guddi, mu ñëw bëgg a jaar. Ma ne ko bàyyi diw doo dugg. Nit ñi ma ah waaye kii bàyyi nanga. Ma ne ko sama papa bi mu ñëwee daa rang. Man gis nga awma ci ay, gis nga en matière de dëgg, bu ma yoroon tey nekk juge, sama wayjur am lante kenn ñu ne ma maay àtte, lay dëgg rek laay àtte. Moo tax ce n'est rien de personnel. Ku mu neex na nga jàpp ne saa dafa soxor wala dafa nangam wala nangam ak nangam. En tout cas kenn dàqu maa liggéey. Bu fekkoon ne lu xel di def rek.
Dem nañ ci tool yi.
Mais nag comme jamono bi nguur gi ku leen nakkaalul mooy loolu. Di la xamal ne nag bu nekkee ne désintéressement 2014 ba nëga ni maa ngi am ay proposition ci ñoom. Ay man du ma war sama askan, ñaanuma ko Yàlla.
Ci tool yi ndokk yooyu dem nañ fa, tool yi sëñ Seex yi lu mat 30 parties yoo xam ne mën na ko ëpp, yoo xam ne dem nañ fa, ay jeunes rek ñoo fay nekk di fa liggéey, ay jigéen sax da nga leen fekk ñuy roose, ñuy def ay arrosage ak yoo xam ne, mais ndox mi bi mu ñëwee tool yëpp la yàq. Ci foofu Noonu te nee nañ ma li fa jotoon a yàqu daaw tolloon na ci 100 millions ci ay loo xam ne ay ndaw la.
Xam nga yow ren nga fa dem. Ëpp na ko.
Waaw.
Dañuy wax loolu rek, ëpp na ko. Boo boolee li yàqu ca sëñ Seex ak sëñ Modou Kéemaan ak Abdou Mbacke Ndaw ñeneen ñi, jege na milliard.
Da ngay gis ay banaana, ay raisin, ay limon, ba ci jën sax dañ ko doon yar.
Voilà.
Te lépp ndox mi da koo yóbbaale.
lépp La yóbbu yàqaale. Dañ ne bref, ku ko may as ndiw ba ko kus ndiwam. Ku saraxut gumba bàyyee kook la mu yor. Yaa ngi wax waxu yoonu ndokk woowu. Raaraawu Daar Rahman Mbàkke boobu moo ñu mag ñun. Tali Daar Rahman Touba comme raaraan bi noonu la meloon. Biñ demee état bi fi nekkoon, état Abdou Diouf, biñ demee bu bëgg koo defaraat, dañ ko naroon a jël. Gis nga yoonu bee jaar njurul, kii kër kàbb jaar njurul noonu te nekk booru kër baylaat noonu ci kii bi, gis nga yoon woowu fa lañ ko bëggoon a jaarale dans un premier temps. Sëñ Mbàkke soxna loo yëg ko ne leen bu jaaraatu Daar Rahman ga mu jaaroon ba ngeen di defar ba ngeen koy xonqal bu mu yegsi, ñu doog koo jaarale daaru. Te qualité tali boobu gis nga baaxul, yàqu na. Mooy Daar Rahman Touba moo jëm foofu. Te gisaan nga malgré yàqu boobu sax bassin bi daa ñëwaat dagg ko, coupé nañu. Tey boo jógee ne da ngay wiiri Daaru Rahman Mbàkke, Abdou Mbàkke Ndaw bi mu fiy nekk, te moom it kenn rawu ko parce que député la, mais jariñu ñu dara fi ne ni taxawaay bi mu waroon a taxaw taxaw ko. Mais bi muy nekk maire indi def na ci ay la yéwén, parce que man nit ki dama koy waxal dëgg. Waaw, waa daar sëñ Abdou moo jur soxna May mi ndayam. Waaw, moom Daar Rahman kii def na ci 1 kilomètre 200 ci loo xam ne nii matut la ca des tey, matut 5 kilomètres pour mu gëndali ko wala ca lay yem. Yoon woowu ni mu jubee woon tey kër yi ñi ngi jóg di ko commencé di ko yàq, di ko ngereñ. Yoon wu jub woo xam ne te yoon woowu bu ñu doon teg sur ordre prioritaire, tali Sénégal yu gàtt yi gën a nekk priorité, Daaru Rahman ci yi ci gën a yi ci njëkk ca yee njëkk lay bokk, parce que day gëndale diggante Saalum ak Bawal. Kon lii plaidel Daaru Rahman ci ku am baat comme ku mel ni sëñ Abdou Mbacké Ndaw comme un député war na laa yomb.
Mais comme Kandji moom nga xam ne nee na yee Amadou Ba xaritam la ba mu koy parrainé plaidel ko. Kon tey boo amoon xam-xamu wax, kon war naa mën a yomb. Li may wax nit ñi nag, gis nga saw fas dañ ne bul ko jox sawaay, danga koy jox waayam. Bu ñu yeggee ca élection député ya, na ngeen xam ñi ngeen di fal ak ñi ngeen dul fal. Fal leen ñi leen nekkal. Je m'adresse nag singulièrement à la jeunesse sénégalaise, ñu jël seen ay responsabilité comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Te waxuma Ousmane Sonko en tant que président rek, parce que man damaa gëm ne ensemble moo mën a defar Sénégal. Saa Wolof mii di wax, benn bëgg-bëgg, benn inspiration wala benn kii bu ko amee ci politique, benn la mës a doon, mooy être député. Def fa lu raw la fa Ousmane Sonko nekke woon, def fa lu raw la fa Déthié Fall nekke woon, la fa Thierno Bocoum nekke woon. Bon, comme ci histoire du Sénégal, ñooñu dañuy bokk ci élection député yi ñuy tudd naan député du peuple, moo tax may tudd ñooñu. Kon loolu na ko gaa yi bàyyi xel.
Sénégal yaa ngi wax assemblée, mais exécutif moo fi ëpp doole.
Non, man ensemble bu amee bu baax, xam nga bu ñu changé loolu, nit ñi dañu fexe ba exécutif bi, maanaam kenn ku nekk lay sa cër nga yam ca. Te loolu gaa yi.
Mais Sénégal pouvoir bi yëpp dañ ko jox.
Non, moo waaw, moo tax nag bu ñu jógee ci lii, xam nga man sànq ji ñuy waxtaan ci suuf, maa ngi naan la Sénégal wala Afrique day xamee ci ñu mel ni Macky Sall yi, ci ngay xamee ne on est vulnérable comme tout le monde. Dañoo war a def kon institution yu fort lañ war a am, comme ni ko Obama waxee woon. Parce que li fi Abdoulaye jotoon a def ci démocratie, man jàpp ma woon ne nit ki dina am gàtt xel guy tax nga naan da ngay fal Sénat, fal ñoo xam ne consulté woo ñe, waaye fal ñoo xam ne mas nañoo bokk sa parti wala ñoo xam ne amoon nañ ay mouvement, ay apériste. Pour man gàtt xel waru foo ne. Pourtant gis nga ko fi mu ñu yegg. Kon moo tax kon ku ne mën na laa jiite. Ginnaaw ku ne mën na laa jiite nag, da ngay def institution yi noo xam ne ku la mën a jiite it du ko mën a yàq. Donald Trump, mais bu jiitee woon Afrique gi, fenn ci Afrique fii Sénégal wala nangam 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 ak nangam ba nëgë ni bu doon Amérique daanu na. Mais benn juge dogal bu mu bëggoon a jël moo ne ko du ci dal. Kon faaw ñu inspiré wu, ñun ñëpp nañu soppi lu bon li ci ñun. Kenn ku nekk xam nga sa bopp, duggal sa ruqus mën a kan, xool li bon ci yow nga soppi ko, li bon sa kër nga soppi ko, li bon sa koñ nga soppi ko, li bon ci penc bi nga soppi ko, li bon ci commune bi nga soppi ko, li bon ci département bi, région bi, réew mi. Buñ ko defee penc mi jag.
Ànd Sàmm Jikko Yi, n'est-ce pas, bokkoon nga ci?
Bokk naa ci.
Waaw, bokk nga ci. Fan yi gis nañu foofale ca Kaolack, ñu taal fa benn koo xam ne ñu ngi koy wax ne góor jigéen la, borom ñaari tur yi, ñu yóbbu woon ko Touba, ñu bañ a leen di yóbbu ko Kaolack, ba ñu soliwaat ko. Ban point de vue nga am ci mbir moo nga xam amoon na kaw?
Bon, loolu pour man bu dee jukko buñ koy wax mooy jukko sénégalais, valeur sénégalaise. Kon loolu l'islam du am. Xam nga l'islam nag bi muy ñëw, dëkk bu mu dugg moom religion universelle la, lu baax lay woote. Su la fekkee lu baax da lay encourager ci loolu. Xaraf fi la ko l'islam fekk, da ko fa encourager. Am na lu mu fekkoon ci arab yi fi yonent bi bokk, mooy dañ daan ragal ñàkk, daan na leen yóbbu ci ñu rey seen doom yi jigéen, maanaam suul seen doom yi jigéen, rey leen bokk pour wàññi daw responsabilité. Ci Alxuraan da nga ko ciy dégg. Léegi boo ñëwee ci Sénégal gi, est-ce que ñun moom lañ amoon? Amuñ ko. Moment boobu bi ko arab yi def, ñun suñuy jigéen ñu ngi leen di teral. Fii yow wóor na la ne yow bu dee sa wayjur am na doom bu jigéen bu góor, yamalewul ak moom, moom lay gën a waggar. Moo dal ñëpp fii. Ñun jigéen ñi, góor ñi, daanaka suñ doom yi jigéen ñi la ñuy gën a waggar. Voilà. Kon loolu kon l'islam bi ñu fekkee fekk ñu bëgg jigéen, duñu ko dindiloo, parce que l'islam loolu la woote, daa wax nañ leen fonk. Noonu it islam bi mu ñëwee ne góor jigéen bu ngeen ko kiyee, yonent bi ne nañ ko rey, ñi ne rayub lakk lakk muy xool wala nangam, waaye nag bu deewagut la waxoon, wala yéegal ko ba ci tund wu sori sàndamtal, bu deewut ñu sànni koy xeer. Du loolu la yonent moom Yàlla moomu du wax. Loolu la ñu fekk. Culture Sénégal moo àndut ak góor jigéen. La ñu def keroog c'est culturel.
Kenn newu fi di laaj kenn ku nekk naan góor jigéen ñi di layam layam yi, yenn ustaas yi nga xam ne daanaka ay ustaas yi góor jigéen lañ gën a doon di layam layam yi di dal lak dafa ñaaw. Kooku daa dee ba pare. Man du ma rafetlu liñ ko def, mais pour nga xam ceytaane gi, démb du seetaan nga làmb ji, du yaa ngi cercle ba na mu mel, police ya fa toogoon lan lañ leen la fa taxawal, lan lañ leen doon sàmmloo pour ñu sàmm cercle ba kenn du fa dugg. Ñoom ñu nekk fa di seetaan làmb ba nit wadde fële ñëw bët làmb ji dugg, ñu ne ko kirtim jàpp. Lan lañ nekk di def? Jàpp di dóor. Dóor yooyu nag moo waroon a gën a soge suul gi ñu suul ku dee, xaw ma sulli gi ñu sulli ku dee ba pare di ko taal, parce que au moins kooku moom dee na ba pare, maanaam objet la, kooku objet la bu taxaw nii rek. Nit ñi boo demee Amérique ña ngi fay lakk ay nit, parce que loolu mooy seen culture. Boo demee Inde ña ngi fay lakk ay nit. Kon côté humanisme booy xool daanaka boo doon wax humanisme mayu ko mayu na, parce que lu ëpp ci àdduna bi daanaka ñu ngi koy def, parce que Inde boo leen xoolee gam-gam lee ñu ngi ci 1 milliard 400 et nangam, te communauté ba fa ëpp daanaka dañuy lakk. Kon liy lakk ci àdduna bi moo ëpp li lakkut, moo ëpp daanaka moo xaw a ëpp liy suul. Yaa ngi may dégg? Kon suñu jëlee nit lakk ko ñaaw na naam, waaye en plein écran àdduna bi yëpp braqué ci ñun, suñu culture di am, ñu jàpp nit devant la caméra di ko wulli di ko dóor, loolu moo ñaaw. Loolu lañ waroon a tey ci lañ waroon a dégg droit de l'hommiste yi ay Seydi Gassama ni xeebaluma ko lu muy def de, li muy def am na solo de, mais lii xew ci làmb ji démb biñ xëyee dañ ko ci waroon a déglu, dañ ko ci waroon dégg, ci lañ waroon a dégg Alioune Tine, ci lañ waroon a dégg keneen. Jàpp nit nga xam ne mi ngi say loxo, nga mën ko conduire yóbbu ko sa oto, dem yóbbu ko commissariat, yóbbu ko devant la juge, ñu plaider xool lan mooy sooram, mais nga jàpp ko ci làmb ji di ko wulli wulli yu nooy, loolu moo dul yoon. Te bu ma doon waaji bu ma génnee dinaa bu ma xàmmee ñooñu dinaa leen porter plainte, lu ma am jël. Dañ bàyyi caaxaan.
Li nga xam ne am na ñu ci jàpp, ñu ngi dégg waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Kaolack, ñu ngi ñaawlu jàpp gi ñu leen jàpp ba pare di exiger seen libération. Yow jàppoon ni li nga xam ne moom la procureur bi def ngir restaurer tamit wane que ni ñee sanctionné nañ leen, nit waratu fee def lu mel nii, est-ce que jàppoon lu ñu war a def la tamit?
Non, sur ce plan man d'accord na ma ak procureur. Xam nga nit def lu jaaduwul, nga wër ko def enquête, ubbi ci enquête, teg ko ci yoon, def sentence, def ci daan. Man loolu procureur bu ko def dama lay tàcc. Mais dama doon wax ci côté bi ñu xam ne loolu côté culture la gaa yi wax, maanaam la ko jiitu fekkoon nañ ñu doon wut ay signature di tax sénégalais yépp ñu xam ne bëgguñ góor jigéen, pourtant fekkuñu ci. Fii en plein Covid déserté nañ fi jàkka yi, kenn julleetu fa, surtout bu grande mosquée, kooko daa ko joxe leçon de morale. Déserté guñ ko déserté, xiir góor jigéen ñu dem di fa yàq taanante bañ jàpp leen. Biñ leen jàppee dañ leen a bàyyi. Kaolack googu Sidiki Keba étant ministre de la justice, ay nit takkante nañ fa, ñu xam leen lan la wax suñ te loolu sax moo tax moo gën a tax Ànd Sàmm Jikko Yi jóg. Amul ci suñu constitution luy daan homosexuel, loolu la wax, te loolu du dëgg. Acte contre nature am na lu koy daan, donte ne loi bi dafa caduc. Ca lañ jógee daal di bëggoon nag, comme loi bi dafa caduc, dañ ko boole woon ci ay jàngoro, te léegi defatuñ ko jàngoro, dañoo bëgg di teg am droit yam ni nit ñi, ñu wax leen ne nañ ko gën a diisal. Kon loolu bu amoon loolu man, mais côté boobu man procureur laa fa àndal. Ñooñu dañoo def lu dul yoon, donte ñi suul foofu yi def nañ lu dul yoon, loolu mooy wax. Mais problème bi it mooy procureur it dafa war, xaw ma état dafa war armeel yi mu teel ko boppam lu wér di fa dugal nit. Waaye it ñu xaar tamit wut ay armeel spécial yu spécifique pour cas yu mel nii, parce que am na ci foo xam ne ñoo xam ne ci l'islam buñ dee am nañ fuñ leen war a suul, pour ñu leen a suul ci armeel. Cas bi nag bokk ci góor jigéen bokk ci, mais ginnaaw yu mel noonu am na, nañu defar armeel yoo xam ne yu spécifique ci Sénégal. Xaw ma nag fu ñu koy def fu jegee nangam nangam ba tax waa koñ ba nangam du tax, mais état la mën na ko. Mais ñu jël armeel yu spécifique bu ñu doon def ba ci île bi wala fenn nangam, île de Serpent bi wala feneen ak feneen baax na, wala fenn ci suufu Sénégal ñu def ko fa, wut ko na xam ne fii la. Cas yu mel ni bu ñu amee ba tëb bañ ne nangam fii duñ ko fi suul, état mën a jël kooku yóbbu ko ba fañ koy war a suul, ñu suul ko jàmm ne ñooy. Parce que problème bi mooy waa ji dañoo jàpp, am na ñu jàppoon ne du murit nag, murit nag du doon góor jigéen, parce que góor jigéen warta doon jullit, du doon góor jigéen. Bu sàgganee nag mën na la cay dem yóbbu. Mais nee nañu ma biñ ko yóbboo Touba dañoo bañ, dañ ko teel a xam bañ. Mais ñu yóbbu ko Touba ñu bañ, ñëw yóbbu ko Léona wala ci armeel yooyu, loolu it dañ ko xoolaat.
Li Wax ji nga xam ne waa And Sàmm Jikko Yi wax nañ ko ci ne nañ libéré ñee ba pare wëlbatiku sàkku ci état bi ñu jéem a génnewaat loi bi nga xam ne moom mooy moom la ñu yóbbu woon ci assemblée bi ñu mën koo voté tamit.
Waaw, non, loolu mooy dëgg. Maanaam Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo war a jógaat. Non, war nañu maanaam ñële nañ leen déedéet, nañ leen àtte lañu war a wax, nañ leen àtte te daan yi woyof, nañ libéré. Day mel ni mooy loolu, mais dañoo def lu dul yoon. Comme ku def lu dul yoon dañ la war a teg ci yoon, mais nañ ko daan daan yi, xool la gën a woyof ci daan yi, parce que loi prévoir na ko. Ku def lu mel ne nañ xool ñaan ñu daan leen lu gën a woyof, mais jàpp leen ba pare nañ leen bàyyi. Bu ëllëgee suñu bàyyee góor jigéen tamit waroo ko ñaawlu. Nit da ngay man si légaliste.
Loi bi Génnewaat tamit.
Non, loi bi tamit dañ cee war a xeex pour mu gën a daan yi diis. Loolu la. Mais damaa ne soo nee nañ libéré kii parce que nangam nag ñu libéré la ko, bu ëllëgee tamit buñ jàppee góor jigéen am ñu ñaanal góor jigéen ñu bàyyi leen, bul kaas. Il faut ñu être légaliste. Man bu ma juumoon ba def lu mu war a def ñu jàpp ma, dañ ma jàpp maa def. Ku may ñaanal ñaanal daan yi woyof. Bu fekkee dañ maa jàpp waruñ moo jàpp nag, neen nañ ma génne. Mais boo xoolee ci loi ba ñu jàpp lu ma ñaanal daan yi woyof, mais boo man lu ma yoon teg nañ ma ko teg. Voilà, man loolu laay woote ci réew mi.
Maa ngi wax léegi ci ndaw ñiy génn réew mi, dégg nañ Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, wax ne amoon nañ 66 241 emplois yoo xam ne ci jeunes yi la. Jàpp nga ne loolu lu wér nga ko jàppee?
Non, 66 000 buñ mënta am lu ko ëpp, mais état bi jarut ñu fiy nekk. 66 000 ci 18 millions d'habitants. Xam nga ñaata? Non, xam nga, waaw, non, xam nga état Sénégal bi yëpp, xam nga ñaataa fi amum xëy di liggéey di fayeeku? Secteur privé bi ñu reconnaître lu jaar yoon, daanaka 600, moins de 200 yi ñoo nekk ci état bi, ñoom lay xëylu. Privé bi la fay xëy matut 400 personnes yu am salaire normal, amut ci suñu nangam. État boobu la ñu am 600. Ku ñu diggoon 5000 emplois, Macky Sall dafa échec ba échec gi. Rien que Prodac rek 300 000 emplois la waroon a joxe. Loolu kay aveu la, day wane ne ay cuune lañ. Yow Prodac rek daal di diggee woon 300 000, yow nga am li nga am yëpp soixante nangam mille. Loolu mooy ñoom dañoo avouer seen échec, voilà.
Jërëjëf Saa Wolof, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Man ceddo laa, du may tàggoo xanaa. Voilà, waaw, di kii Yàlla sama bokk yi kii sénégalais luy sax du ma wax waxu patriote wala nangam. Parfum bi Nina Sayel moo ko fi andi, dafa nekk Suisse, dem ci fabrique yu baax defaru ko. Xam nga ne kii moom xanaa yebul patriote bi bay tudde Sonko parfum boo xam ne dana ko kii. Bii nag daf ma ko jox, def naa pub bi nag, xaa nga may leen ko rek ñu taxaw, parce que nee na bénéfice bi ci tukkee détenu yi la koy jox, ñi nga xam ne dañ leen a kii ak yooyu.
Non.
Au Sonko lay kii tuuteem bi, tuutaayam bi mu 50 ml la.
War naa ci am sax man. Waaw.
C'est maam li muy jar 25 000, li muy jar.
Waaw.
Mënoon naa jar 50 000. Parce que parfum de classe la. Man nii nga may gisee nii, gis nga ko, xam nga man parfum de classe rek la am.
Effectivement.
Parfum kiiwu ma daanaka yomb ma parce que dama amee sinusite bu sévère.
Waaw.
Mais parfum bi boo nee ko pëgi, laaj leen ko borom réew mi. Tarkala, non, parfum bi moo doy waar.
Waaw, pourquoi nga ci tudd borom réew mi moom?
Non, borom réew mi de, non, ku ñu wax borom réew mi la mooy dàngin googu nekk ci TikTok te gars yi doon ma ko teg. Nar maa andil problème naan maa moom compte boobu quoi, parce que compte anonyme la. Sama xarit dama naan leen lii ku bëggul Sonko baye boo nga bañ koo laal, boo ko laalee est-ce que doo ko far bëgg. Mais sama benn xarit boo xam ne Sonko rek la compte, comme parfum bi daf koy def, léegi la ci commandé bi nga may woon fi ma nekk nii. Léegi la ci commandé, ñu ngi noonu dem di ko kii. Moo tax ki ko defar daf ko defaree ak yéene, daf ko defaree ak qualité. Am na yeneen parfum yi muy def nag, mais man bii moom wax dëgg Yàlla dama yaakaaroon ne waa ji day dóor, mais dóorul. Laa ilaaha.
Waaw, loolu taw feex la moom. Kon boog na ci patriote yi dem.
Voilà.
Fàggu ci bu baax.
La tudd, mi ngi nii 50 ml la, di jar 25 000, 5000. Te nee na bénéfice bi détenu yi la koy
Détenu yi la koy
jox, la ci jox lu ama am solo. Waaw, du lekk lépp daal. Kon loolu am na solo, mi ngi nii au Sonko, l'ennemi juré du système.
Ah ok, kon.
Comme système bi affaire yi daa xeeñ léegi ak yooyu quoi, li mooy ennemi juré.
Ennemi juré.
Système bu kii bi la nga laa de, système bu kii bi.
Waaw.
Bu kadik bi.
Donc ñoo ko déggandoo. Kon ñu ngi leen di sant. Saa Wolof la woon, di ko sant, di ko gërëm, di leen sant, di leen gërëm tamit, di joxe dig daje beneen yoon rek ci beneen waxtaan.